Pastef ñi leen mën a sonal faraluñ Jomaay, ñoo Pastef, ñoo Jomaay la ñemale.
Ah, man de jaaxle.
Loolu moo ko nar a sonal heure bii. Léegi nag li ci des mooy nañ muñ rek. 2029 incha Allah soriwul. Buñ ca àggee ak jàmm, ku ne dina jël ay matukaayam, ñu jéem a régler problème bi.
Am na.
Mais man moom gisatuma ne réew mi am nañ toq sens.
Sens kay amu am moom réew mi moom.
Parce que équipe buy football yi laa ko jàppee, ñu door ñu mën a ñu 5-0 premier mi-temps.
Loolu dabu ko dina mitti de.
Loolu laa ko jàppee fi mu ne nii.
Mën naa nekk nag, waaye du yomb de.
Dégg man nag, Diomaye Faye bu waxee ba Sénégal génn ci lii, nañ ko jox deuxième mandat. Loolu koy amul wax. Jomaay moom bu defee ay mécanisme, def ay tactique am, ba kàmb gi Sénégal nekk, Jomaay seppe ñu ci, delloo ñu fa ñu Macky Sall yamale woon. Cinq, maanaam deuxième ji ñu jëloon, Macky Sall fa mu yemoon rek na fa Jomaay yem, ma campagnal ko deuxième mandat. Loolu koy amul wax. Na fa dellu rek, prix ya dellu fa, plan de redressement bi dañ yëpp dañ, nit ñi dund nañ doon dunde jamonoy Macky Sall. Barki borom Touba, maay nekk directeur campagne am, kenn du ko tudd.
En tout cas.
Xalaat naa ne loolu moom wërta mën a ne.
En tout cas loolu, Abdou, loolu dina jafe de. Diomaye fan lay jaar, ban yoon?
Moo ma jaaxal de.
Parce que
Moo tax 31 décembre ba mu ne, ba muy def discours naan réew mi dina, réew mi 2026 dina neex, dina bari xaalis, ma ne xanaa Jomaay day luxus te dafa am maamu sëriñ te yëgu ma ko.
te Yëguñu ko. Booba de leen de naa la ko xamal, gis nga booba noonu.
Ñi sant Fay de.
Expert yëpp xamoon nañu ne. newoon nañu ne buñ agsee fii
Ñi sant Fay de am nañ xam-xam, waaye xam-xam bu toll noonu moom yaakaaruma ne ku ko yor am na Sénégal. Fexe ba 2026 bii nit ñi yëg ci seen bopp, te xaaj na de, ñu ngi ci août, ñu ngi ci août 2027 moo des.
Ousmane de nee na patrimoine am. Moom nee na moom dafa mas a respecté ay obligation am ci wàllum Déclaration de patrimoine.
Benn kër la.
Moom nee na amuli million, amuli milliard.
Benn kii la yor.
Benn kër daal la yor.
Ak tuuti weccet.
Ak weccet daal, weccet. Moom compte bancaire ba moom weccet a fa ne. Lii la ñu Ousmane waxati de.
Diomaye Faye daal na xool képp koo xam ne jege ñaale Ousmane Sonko la, mu dem fuyee sa kër. Mu yónnee ñu perquisitionné kër xaritu Ousmane Sonko yëpp.
Da nga jàpp ne Oussou daa dénkaane daal.
Ah, daal man fa alerte laa def. Képp ku def xaritam daal, nañ jëm perquisitionné kër ga, xool lu fa ne. Wala képp kuy xaritam, mu xool sa patrimoine, yow yan kër nga am ak kër yi yan tur lañ ci def. Ñu jéem a xool ba xam. Parce que Ousmane mi bëggee toog ne ñeenti, xam nga Madiambal waxoon na ko keroog.
Ah, Madiambal kay fi mu ne moom sax la ñuy xaar nag.
Nee na Ousmane Sonko kii la déclaré weccet.
Weccet la déclaré.
Ñëpp naan loolu mën naa nekk ak mënta nekk. Ousmane moom dëggal na ko. Ñaari wax yi moom Ousmane a ko dëggalal boppam, waxi Abdourahmane Diouf ak waxi Madiambal Diagne. Kenn sexalu ko lem, moo ko dëggalal boppam. Dëggal na ne yokkulu na, dëggal na ne weccet la yor.
Jaaxle naa de man.
Ah, kon de Ousmane mi wàlliw la bu dee weccet la yor. Ah, tey man de affaire yi, mbir mi daf may commencé yéem. Léegi nag suñu in nañu leeral 1 milliard 700 yi rek fu mu dugg. Man nangul naa ko weccet la yor, garaawul.
Mais assemblée itam am na 1 milliard de.
Fonds politique.
Waaw.
Yooyu nañu lijjanti fu muy dugg.
Assemblée it am na 1 milliard. Député boobu nee na assemblée itam am na 1 milliard de.
Yoo xam ne
Diggante El Malick ak Ousmane Sonko.
El Malick moom yor na ci 2 at.
Waaw.
Ousmane nar a jekkale li des.
Mais
Chaque weer, chaque at dañuy am 1 milliard fonds politique.
Caisse noire a ngi toj réew mi de.
Non, Pastef yow en 2026 ñu ne waa Pastef fa yor ay caisse noire.
Waaw, mais loolu.
Lu gàcce woo ngi nii.
Am na ñoo xam ne dañuy gim naa ne ñu ngi ñoppati seen bopp.
2026 En 2026 ñu ne waa Pastef ñoo yor ay fonds politique. 2026 ñu ne waa Pastef ñi ngi dawal ay voiture de luxe. 2026 waa Pastef di concours takki ñaareel. En 2026 ñu ne carte bleue mu ngi am ci réew mi ba léegi. Carte bleue, DG bi bu demee restaurant, bu lekkee pare day làmb poche bi Génn carte bi joxe, ñu ne ting suñu su sa ñaq sama ñaq mu dem ci biiru DG bi, mu jàpp njàmburam.
Carte ba lay génnee joxe.
Ñu ne la 2026 DG yaa ngi am crédit di woote ba léegi, appel normal ci suñu kii, di am ay oto indemnité ci ñoo xam ne dañ doon roy Thomas Sankara.
Député yi yore oto.
Ñii de bu Thomas dekki woon wala surtout Thomas ne ci réew mi, na leen porter plainte. Ak ñett ñii moom ñu Pastef ameel àq lañ: Cheikh Tidiane Diop, Cheikh Tidiane kii nu mu tudd sax, mooy borom université Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop.
Mamadou Dia ak Thomas Sankara, ñu waa Pastef ameel àq lañ. Ndekete feni kese, royuñu ci kenn, musuñoo roy kenn ci ñoom.
Roy gi de jaaxal na ma.
Ngeen gis oto yi ñuy dawal, fu xale bu jekk nekk ñu takk ñaareel.
Ñaareel gi moom Ngi mel ne taw ci réew mi.
Carte bleue yi dàq. En 2026.
En 2026.
Lii de koo yee woon ci bàmmeelam, ña dee woon.
Duñ ko gëm.
Koo ci fëkk ña doon xeexal Sonko, ne leen jug leen Ñu jug yërëbu ba taxaw.
Martyr xanaa.
Nga ne leen diw, mu ne naam, nga ne leen fii ñu toll ci réew mi waa Pastef yor nañ ay fonds politique. Ku ko jox pistolet day dooraat boppam bal tëdd. Parce que gàcce buñ ñëwee, buñ dekki waatoon ñëw Sénégal, gàcce la ñuy am. Mooy Pastef Fonds politique.
Moom waxal.
Ñoom ñëpp nag laa wax nag, Diomaye yoo, Sonko yoo, képp ku ci laal fonds politique, ku ko ci laal rek da nga war a ñëw jéggalu askan bi, wala bala nga koo laal da nga war a ñëw justifier lu tax nga war koo laal. Pourtant fonds politique lu baax ci réew la.
Aka baax ci réew.
Mais dañ ko araamaloon.
Dañ ko araam gi kay.
Pastef li ñu réussir, dañoo ñëw fekk li dagan lépp ñu araamal.
Ñu araamal ko.
Li dagan lépp lañ araamal.
Lii de mooy problème.
Lii moo nekkoon problème Pastef, maanaam li dagan lépp ñëpp di ko lekk di ko naan, ñoom dañoo ñëw ne xaraam na. Moo tax pour nga jëfandikoo ko, li may wax démb rek, sa jabar sax mën na laa xaraam. Donte nga takk ko mu leew la. Boo ne ko yamale naa la comme sama yaay, xaraam na la.
Xaraam na la effectivement.
Parce que yow yaa ko jël yamale kook sa yaay, Tëkkale kook moom, xaraam na la.
Ak sa yaay.
Kon yow li nga bëgg a lekk, boo ko xaraamalee kay xaraam na la. Yaa ko yow yaa taxaw ngem nga ne sa waay lii nii du ma ko lekk parce que dafa xaraam.
Dëgg la. Thierno Amadou Bari nee na takk suuf yi it bari na lool ci réew mi.
Waaw, mais
Am na takki kaw waaye am na it takki suuf.
Mais yooyu tamit xam nga Takk moom takk la rek.
Yu bari.
Bu ñu xasee xutba ba ngeen bëgg a
Waaye ci diine ji moom lépp takk la rek.
Waaw, lépp ci diine ji.
Waaye takk yi fësalut daal ñoo fi ëpp.
Ñu ngi koy nuyu moom Thierno. Waaw.
Yiñ fësalut.
Waaw, yuñ fësalut, mais xam nga rek comme diine moom maye na, mën ngaa takk takk daal la wax, nëbbal ak fiial ak siiwalal moom.
Moytul de.
Amul contraire.
2029 sa yëpp tas.
Ah.
Moytu leen de.
Non, sëy yi tas ni ba crise économique mooy tas sëy yëpp. Pastef bi ñu amee majorité, dama ne woon Pastef benn adversaire la am. Crise économique la tudd. Loolu maa ngi ko waxee woon source aaje Fatima Coulibaly. Crise économique moo fi jëlee Pastef. Loolu rek la ñu waroon a xeexal toog fi. Pastef pour ñu defoon fi 50 ans, dafa waroon fexe ba nit ñi di am xaalis, di yëg seen bopp ci réew mi. Kon nit ñi dootuñu faal sa politiciens yi. Parce que dañ naan Pastef fa fi ne. Mais dañoo ñëw gën a delloo réew mi ginnaaw, nit ñi seen xel yi delloo ci politiciens yi. Fi ne nii bu tabaski jotee, politiciens yi ngay xalaat, korité ñoom ngay xalaat, ñoo fi daan joxe soble seeg xarit tabaski yeeg yépp ñoo ko daan joxe. Léegi nag bañ téye seen loxo, nga gis tabaski metti tam, xarit metti, lépp metti. Pastef ji ñu yaakaaroon fal leen duñ joxe, seen loxo yi fii la dagg, lu ñu am dem wute ci koy gel wala dem takke ci koy ñaareel wala dem voyager ji ko wala jënde koy kër. Am na benn journaliste bu fi mas a révélé ne am na DG yuy tabax ay kër yi 200 millions. Sëñ Saliou Gueye, kër yi 200 millions Laay DG di tabax.
Cay Yàlla.
Sëñ Saliou, man waxuma ko de.
Moo ko wax kay.
Ñu ne ci dëkk bi.
Ñëpp dégg nañu.
En 2026.
En 2026.
Kon Fatou
Ay DG yoo xam ne ca 2023 rek yoruñu woon dara.
Fatou lii Dara, waaw, mu ne ñu ngi tabax ay kër 100 millions.
200 millions.
Waaw.
Loolu itam am na fi, bu ko kenn fàtte.
Am na fi, bu ko kenn am ñoo xam ne kër yi nga xam ne fa lañ logé loyé woon, est-ce que jënduñu ko? Kër yi nga xam ne fa lañ logé woon.
Ñu wëlbati ko.
Liberté 6, est-ce que jënduñu ko?
Abdou posé wul question de. Lu leer laa leen di wax nag. Ñu génn foofu tuuti wax ci candidature.
Man nag Nguuda Mbuub laa gëj a dégg, gëj koo gis. Xaw ma.
Waaw, moom, mais man mi sax dama ko gëj a dégg.
Moom est-ce que dëkkul woon côté Liberté 6?
Wax de.
Moom Nguuda, Alaaji Nguuda.
Moom Alaaji jàpp na ñaam.
Ah, moom daal jàpp na ñaam, maa ngi koy nuyu nag.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, Nguuda Mbuub.
Alaaji Nguuda Mbuub. Waaye en tout cas daal moom réew mi moom jaxasoo na. Suñu alal moom dem na.
Ah, ñu wax ci course au poste de secrétariat général bu kii rek ONU. Fa mel ne société civile africaine moom daanaka def nañu bloc rek seq Macky Sall ne daal fas yéene nañu ko soutenir, jàppale ko, ànd ak moom ba Yàlla may ko ndam ca bopp ONU.
Waaw, société civile bi, Macky Sall bu amee ndam, Sénégal yëpp am ndam. Afrique yëpp am ndam.
Afrique yëpp.
Parce que mën na fa dara quand même.
Dëgg la.
Mën na fa dara. Te Yàlla na ko Yàlla defal li gën ci moom.
Allahumma.
Yàlla defal ko li nga xam du ma ne Yàlla na ko Yàlla defal lam fa bëgg, waaye dama naan Yàlla na ko Yàlla defal la gën ci moom.
La gën ca moom, dëgg la.
Waaw, mais nag entre Sénégal ak ONU, ban la ci président Macky Sall bëgg nag, lu naqaree leeral la.
Mais man waroon naa jàkkaarloog moom, posé ko question boobu nag.
Sénégal ak ONU bu la
Vraiment ne ko wax président, wax dëgg Yàlla nag nañ waxtaan, Sénégal ak ONU, ban moo ne sa xol, ban nga gën a bëgg?
Nga ci bëgg. Man de am naa chance su posé ko question bi, waaye daal en tout cas daal mu ngi noonu daal.
Tontu woon na la?
Ah, tontu na ma kay.
Man daal bëgg naa xam.
Waaye daal en tout cas tawféex la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal.
Amiin, loolu
Lu mu mën a am daal, Yàlla nekk muy li gën ci moom.
Allahumma.
Waaye daal ñun daan suñu part Sénégal en personne. Jamono bii suñu jotoon lam ñu joxoon doon dootuñu def lan defoon. Loolu moom leer na.
Dëgg la de.
Waaw, maanaam jamono bii moom Sénégal bu jotoon la ko président Macky Sall joxoon, wax dëgg Yàlla dootul def lam defoon.
En tout cas.
Lam defoon nag mooy fexe ba ñiy ñëw. Ñii moom képp ku bokk ci ñi leen votel da nga war a ñëw jéggalu Sénégalais, amel nga ñu àq ju rëy. Loolu moom mooy wax ji. Coow nañ ba ñàkk loo ñu président Macky Sall.
Billaay ndeysaan.
Coow nañ, amuñu keneen ku ko indi.
Le Sénégal regrette le président Macky Sall.
Man jàppoon naa ne bu ñu jëlee Macky Sall, au moins dinañ indi ku ko xaw a tane tuuti.
Sax.
Sax.
Mais tane Macky nag yombul de.
Mais coow li fi amoon yëpp 2022, pourtant yàgg dañ leen ko wax de.
Wallaay.
Mais déggu en fait dégguñu woon.
Yàgg naa leen wax di ngeen yor torche bëccëg bëccëg, lamp yëpp di tàkk, nga xeeb lumière torche bi, nga xeeb lumière jant bi, yor torche ne Macky Sall laay
Booba xëdd voté ji rek la gars yi doon.
Loolu lépp lañ gis, seen bët yëpp muur.
Loolu rek.
Man keroog bi président Macky Sall di yëg ci avion bii dem,
Ndeysaan.
Ma taxaw nee naa Sénégal, billaahi wallaahi taala, di ngeen dund loo xam ne Sénégal dafa mel ne ku fase jabaram, jabar ja bale néeg ba yóbbaale.
Alxuraan. Nii la demee.
Xam nga boo fase sa jabar mu bale néeg ba yóbbaale mbalit ma, sa yëpp lay yóbbu.
Bale wërsëg Lay yóbbaale.
Dafa mel ne Macky Sall mi dem dafa bale pale ba yëpp dugal ci poos yi yóbbaale. Xoolal bañ ko yuux Am ñu koy yuuxoo, ma ne leen billaahi yéen a ngi yuuxu loo xam ne ëllëg Ëllëg laa la wax, ay jooy ngeen ko nar a ferale.
ñëwaat nag. Seen musiba sax. Wallaay dëgg.
Mais xoolal tey fi ñu indi réew mi. Xoolal président Macky Sall bi mu voté le loi d'amnistie bi, confiance bi mu amoon ne booy yi, c'est-à-dire que beneen ère politique mooy nooyi.
Dañ ko de. Mooy nooyi wooy.
Confiance boobu la amoon ak ne réew mi naa fexe mu am jàmm. Mais gisa boo ko delloowaatoon ginnaaw, tegaat ko ca siège ba, tegalaat ko loi d'amnistie bi, tegal ko film ne ko boo ko voté loo nii lay mel, da koy xotti sànni.
Yàgg na du ko mës a voté.
Mooy lan? Nit dina jóg pour dimbali la, defal la lu baax. Bu ko defee ba pare, yow jëf ja ngay jëfaat moo ko nar a ruusloo. Dañ naan ko xoolal sa waa ji, xoolal, xoolal kii nga jàppale woon ba mu génn, mu ngi ne gis nga ko, gis nga ko, xoolal, xoolal ni mu def réew ma.
Wallaay ndeysaan.
Te moom xam na ko. Kon nag yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex. Waaye nag am ku mel ne moom ah du yomb de.
Maa ngi nuyu.
Moo tax nag ONU ji moom aw ma ci defar, aw ma ci yàq.
Wallaay de.
Ndax nit loolu ñu naan ko lamb yaa tey daaga fañ la nobbe Macky fii lañ ko bëgg.
Maa ngi nuyu le grand écrivain rek Hamidou Sall.
Fii daal wax dëgg Yàlla soxla nañ ko. Parce que li ma gisagul nii moom ci làng gi nii, Pastef kenn rek a mën a jàkkaarloog ñoom.
Muy kese, amul keneen.
Macky Sall la Moom moo fi yor doole jooju, yor fi mbooloo moomu, yor fi sympathie boobu, liggéey fi lu mel noonu. Ku dul moom nag boo ñëwee jàkkaarloog ñoom leneen mën na la ci fekk.
Wallaay waxoo li nga wax lu leer la.
Voilà, keneen nag boo jàkkaarloog ñoom leneen mën nañu fekk, parce que am nañ arsenal médiatique boo xam ne yor nañ ay soskat yoo xam ne pour ñu yàq la lu yomb la.
Lu yomb
Te Macky Sall neexatul yàq. Yàqoon nañ ko nag.
Ndax nit mënati na ko yàq.
Boo déparé 2024 bi ñu doog a falo, Macky moom jarutoon saamu Mali.
Dara dara.
Mais en 2026 Macky bokk na ci ñi gën a bëgg ci Sénégal. Loolu nag dëgg mooy mel ne noonu. Dëgg moom xalal bu ñëpp nekkee ci yoon bii nga xam ne du dëgg, Fatou jëlal yoon bële. Gis nga xoolal nii la ñuy Nële la ñuy def nële Wiiri nga tase jeeg ñoom ca dëgg ga.
Boo ci nekkee kay bàyyi bu ragal a wéet. dañuy wiiri di ñëw. Lu yoon bi yàgg-yàgg dañ lay fekk.
Lu yomb yàgg yàgg dinañ la fa fekk. Kon loolu sant la ak ngërëm.
Wallaay dëgg la.
Moo tax fu waaye nekk, président Macky Sall dafa mas a wax professeur Daouda Ndiaye lu loo xam ne dama ko jàpp. Li Macky Sall mas a wax boobu wax rek laa ci jàpp. Meeting la woon amoon Pikine. Professeur Daouda Ndiaye ñëw, mu ne ko lépp lu waay di liggéey wala lépp lu waay di nekk, nang ci wane fulla ba képp ku koy liggéeylu xelam dem ci yow.
Wallaay loolu wax bu am solo.
Wax bu am solo la waxoon Daouda Ndiaye. Xam naa ne bu dee professeur Daouda Ndiaye mu may seetaan ne ko fàttali ko.
Dina ko
Ne ko mbir moo nekk di ko liggéey, da ngay fexe wane ci njàmbaar, wane ci fulla ba bu ko faatu soxlaa danaa naa wëri seex. Seex de ku ko mën la. Loolu la waxoon Daouda Ndiaye. Mooy lan? Tey jii suñ naan réew mi la ñuy joxe, xel yépp dañ naan.
Wallaay Sénégal la ngi lay wër de pour jox la réew mi.
Tey jii bu ñu ñëwoon réew mi tey jii amatuñ président, dañuy war kuñ ko jox.
Macky lu leer la wax.
Sénégalais yëpp benn xel bi am na fu muy dem.
Wallaay. xel Yëpp ci Macky la jëm.
Fan lay dem? Jeex na tàkk.
Nañ ko joxaat réew mi.
C'est-à-dire comme lam doon wax Daouda Ndiaye, loolu moo nekk ci moom.
Wallaay gis nga Abdou Nguer, Macky daal en tout cas Sénégal Jooy, ñu ngi jooy daal.
En tout cas Sénégal ngi jooy.
Hamidou, El Hadj Hamidou Sall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Neel sa waaj, Sénégalais yi nee nañu wax dëgg Yàlla réew mi moo ci gën.
Keroog bi Diomaye di prêter serment, Keroog bi Diomaye di prêter Prêter bi Diomaye di prêter serment, sama xol bi dafa mel ni dañu jël paaka di ko jam.
Réew mi moo ci gën te namm nañu ko. Loolu na nga ko wax sa waaj. Wallaay wallaay de.
Billaahi wallaahi taalaahi, keroog dafa mel ni ak bi résultat yi wàcc élection laa ne non, Sénégal dugg na ci giraawaali goo xam ne Sénégal dugg na ci loo xam ne xaw ma kañ lañ koy lijjanti.
Kenn xamu ko.
Xaw ma kañ lañ koy lijjanti.
Ma ne ko kenn
Mais nag Yàlla baax na, Yàlla lu mu def daa gën.
Daa gën peut-être. Un dernier point mooy ASER, procureur financier moom ubbi na ab information judiciaire.
Encore ati.
Daa mel ne ah fi mu ne nii moom daa mel ne yëf yi jublu nañ ci nag Abdou.
Doon nañ ko liir fii.
Waaw, nga dëgg de.
Encore.
Liiroon nañ ko fi de.
Ñu koy
Ubbeeti na, ubbeeti na de.
Lu mu ca wax?
Ubbeeti na ay information judiciaire daal la ubbi ngir ñu gën a foncer si li nga xamante ne moom mooy enquête yi. Daa mel ne daal mbir yi dina leer nag, man gëm naa ne dina leer.
Lu leer.
Abdou, bàyyi li ngay wax nag, bul décourager loo gaa yi xaar.
Découragé wu ma.
Gaa yi xaar résultat.
Découragé loo ma kenn, da dul leer.
Lu tax ngeen
Man su ma doon Diomaye Faye, damay dàq procureur Sylla, dem wuti beneen procureur mu ñëw. 2024 ba léegi fi la ñu fekk réquisitoire procureur Sylla yi, fi la ñu fekk ñim jàpp ñëpp, fi la ñu fekk. Ban résultat la ñu jox?
Dëgg la, amul résultat, amu fi.
Ñaata nit la si laa jàpp? Ñaata nit? Konteel.
Bari na te amuñu ci benn
Ban résultat lañ ci am? Kenn remboursé wul, kenn joxewul dërëm, attewuñ kenn, daanuñ kenn.
Dëgg la, ana Farba, ana Mansour, ana Ana Maodo Malick?
Léegi ban léegi ban résultat? Doo ko fa jële.
Ana Moustapha Diop?
Léegi doo ko fa jële.
Pape Malick.
Dem indi keneen.
Ah.
Gënul yomb.
Jot na de.
Sonko bi mu fi toogee 2 at liggéeyul, Diomaye jëlewu ko fa.
Ah, kay.
Bu ko fi gis nga, dama ne enquête bu mu fi mën di ubbi, aw ma ci yaakaar. Maa la ko wax fii, dama ci amul yaakaar.
Da ngay wax nag dafa dul neex a teggi de.
Bi Thierno Alassane Sall di porter plainte yàgg na, du tey. Problème mu ASER, ñun bi ñuy jug di wëri xaalis bi fu mu dugg, mu ngi fi woon di ñu dégg. Ah, tey Sonko dem na ni ubbi sa waay Faatouma, man yooyu bu ma ci sori. Te man Diomaye Faye laa wax, bëggee pôle finance def résultat yu concret. Man li may xam li ma wax nag du déli, am naa droit, n'est-ce pas? Non, sunu xaalis dañ koy fay.
Dañ koy fay.
Am naa droit ne Diomaye Faye na ko wàcce, fal keneen, wuti keneen.